Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Farba Ngom di géwélu kookee di président Macky Sall, ginnaaw ba président wu parti bi di Pastef te muy Ousmane Sonko ñëwoon fa mu dëkk te muy Agnam, yëkkati woon na foofee kàddu daal di xamal ña fa dëkk que ne kookee di Farba Ngom ci élection législative anticipée na ma amal ci réew mi di Sénégal lay mujjee amal ay campagne électorale ci réew mi di Sénégal, ndax ne kookee bépp coowal suuf bu amoon ci régime kookee di président Macky Sall loxoom da cee taqe woon ba noppi daal di ci laale, te ne yoon dina def liggéeyam daal di koy jëmale si li ni mel. Kookee di président Ousmane Sonko nag ba muy yëkkati kàddu yooyee tuddut woon turu kookee di Farba Ngom, waaye Sénégal yépp xam nañ ne moom la doon waxal. Kookee di Farba Ngom nag démb daal dinay tontu kookee di président Ousmane Sonko, ndax ne kookee di président Ousmane Sonko daal dina ñëw ba dëkkam ba mu nekk daal di fay dëkk te muy Agnam, daal di ko fay accuser, daal di wax que ne akub sàcc la. Waaye ne kookee di président Ousmane Sonko na xam que ne Yàlla moom moo ko teral, te loolee moom moo sabab mu daal di yore koppar gu bëri, te ne koppar googee moo ngi koy séddoog jege ñaaleem yi, moo ngi koy séddoog dëkkandoom yi, te moo ngi koy séddoog waay juuram yi. Kookee di Farba Ngom daal di ci toftal que ne na kookee di président Ousmane Sonko daal di dem ba ci trésor public mu daal di vérifier fépp ndax am na un franc bu mus a jóge foofee daal di dem ci compte bancaire am, ne loolee musta am te du musa am, ne moom xaalis bu mu yoree daf koo lew dong. Kookee di Farba Ngom daal di wéyal ne kookee di président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dañuy sonal seen bopp rek, waaye du mës a rallier daal di dugg ci parti boobee di Pastef, ne daa na ma bañ ba àdduna di tukki, waaye du mës a dugg ci parti boobee di Pastef. Waaye tamit kookee di Farba Ngom daal di si yokk que ne bépp kër gu musa moom ci réewu Sénégal moom moo ko daal di moomal boppam, ne kër yooyee nag tabax na ko en 2010 avant kookee di président Macky Sall di nekk président de la République. Ne moom Yàllaa ko yàgg a teral, xaalis bu mës a am xaalis bu ko lew dong la. Ginnaaw li ni mel, kookee di Tahirou Sarr di njiitalu mouvement biñ dippee les nationalistes daal dinay tontu kookee di président Ousmane Sonko, ginnaaw ba kookee xamaloon patriote yi que ne am na benn idéologie biñ dippee nationaliste, que ne idéologie boobee lu muy yàq moom moo ëpp lu muy defar, ndax ne ñooñee dañuy boddi xeet wala di gënale ay Guinéen ak sénégalais, te ne loolee du patriotisme. Ginnaaw ba kookee di président Ousmane Sonko jibalee kàddu yooyee nag, kii di Tahirou Sarr ne kii di président Ousmane Sonko ak manipulateur la, waaye tamit du wax dëgg. Si li ni mel, kii di Tahirou Sarr ne kookee di président Ousmane Sonko ñàkk fit moom moo sabab ba muy wax ak moom ci meeting ba mu daan amal ca Géejawaay nanguwul woon di jaar ci turam. Ne moom mii di Tahirou Sarr di njiitalu les nationalistes ci réew mi di Sénégal, discours bu mu doon wax démb moom lay continuer di wax tey, te moom lay wax tamit ginnaaw suba. Ne kookee di président Ousmane Sonko nag ba mu desee 10 fan avant ñu amal élection présidentielle yi ñu génn, owoon na ko daal di koy xamal que ne lum jëloon ndogal ne day demal boppam ci élection yooyee neexu ko woon dara. Waaye tamit ne liñ dippee ay carte de séjour ci programme am la bokk, la musa bokk, te ci lay bokk ba àdduna di tukki. Ne képp ku bokk ci parti bii di Pastef daal di taxaw daal di wax que ne carte de séjour seen projet bi la bokk, ne kookee lu muy wax xaajul bay dëppoog lu am, lu muy wax du dëgg, te ne kàddu yooyee daal dañ si jiital kookee di président Ousmane Sonko. Ne kookee di président Ousmane Sonko ñàkk programme moom moo sabab muy sàcc ay programme am ngir mën koo jaay sénégalais yi. Ne kookee di président Ousmane Sonko nag ñàkk a xam nu àdduna bi di doxee moom moo sabab fu mu toll moo ngi diirante mbagg. Ne dina diirante mbagg ak sénégalais yi, waaye tamit dina dem ba daal di diirante mbagg ak ñi nga xam ne ay européen lañ, te ne loolee réewu Sénégal rek moom moo ci namm gaañu. Ginnaaw loolee, ci coow lu jaaroon ci diggante journaliste bii di Souhaïbou Diop te mu nekk sa Walfadjri ak animateur bii di Mamadou Ndoye Bane te mu nekk ca TFM, coow loolee daal dinañ koy régler ci kanam yoon démb ci réew mi di Sénégal. Coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Souhaïbou daa fësaloon ay xibaar daal di koy jëmale Ci jëmm kookee di Mamadou Ndoye Bane. Kookee di Souhaïbou, lu mu xamle woon moom mooy que ne kookee di Mamadou Ndoye Bane da doon lëkkaloog ay boroomu jëkkër ba noppi di fexe ñooñee di jaay seen bopp. Ne li ni mel moom moo sababoon kookee di Mamadou Ndoye Bane di doon animé émission boobee ñu dippee woon Li ci dëkk bi, ginnaaw ba mu daan nekk ci rajo boobee di Walfadjri. Ne ci biir émission boobee, kookee di Mamadou Ndoye Bane ci guddi gi yëpp la doon wër, di doon wër ñi nga xam ne dañ doon jaay seen bopp, di leen doon dénk micro. Ginnaaw ba kookee di Souhaïbou yëkkatee kàddu yooyee nag, kii di Mamadou Ndoye Bane da koo porté woon plainte, daal di wax que ne daf koo daal di saaga, daal di yàq deram, ba noppi daal di sàkku ci yoon ngir kookee di Souhaïbou daal di koy jébbal lu tolloog ci 30 millions de francs CFA. Ginnaaw ba kookee di Mamadou Ndoye Bane dugalee plainte boobee nag, démb ginnaaw bañ daan amal procès bi, avocat wu kookee di Mamadou Ndoye Bane daa daal di xamal juge bi que ne client boobee di Mamadou Ndoye Bane daal dinay retirer plainte bi, ndax daal dinay baal kookee di Souhaïbou, ne coow loolee daal dinañ koy régler ci suuf à l'amiable. Ginnaaw loolee nag, juge bi daal dinay neenal mbir yi. Kon coow loolee jaaroon ci diggante kookee di Mamadou Ndoye Bane ak Souhaïbou daal dinañ koy régler démb ci kanamu yoon ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, journal français biñ dippee Africa Intelligence fësal na ay xibaar yu yéeme, daal di koy jëmale ci deewu kookee di Mamadou Moustapha Ba. Si li ni mel, journal français boobee ne kookee di Mamadou Moustapha Ba yàgg naa dee lool foofee ca France, ndax ne kookee génn na àdduna depuis le 8 octobre 2024 bi ñu génn, maanaam 16 fan si lu jiitu jabaram bi di gis néewam bi, ndax jabaram bi moo gis néewam bi le 23 octobre 2024 bi ñu génn. Te tamit journal bi di Africa Intelligence ne kookee di Mamadou Moustapha Ba, lu sabab mu daal di dem barsàq du dee bu naturel, waaye ne kookee di Mamadou Moustapha Ba moom moo ko daal di defal boppam. Maanaam kookee di Mamadou Moustapha Ba dafa daal di xaru, dafa daal di xaar ba benn terrain di ñëw, mu daal di tëdd ci ron terrain bi, ne loolee moo ko yóbbu barsàq. Journal boobee di Africa Intelligence daal di wëyal ne autorité français yi am nañ preuve jëmale ko ci kookee di Mamadou Moustapha Ba, que ne kookee dafa daal di xaru, ndax ne amoon na ay vidéo surveillance yu nekkoon ci gare bi nga xam ne foofee la kookee di Mamadou Moustapha Ba daanoo ci wagon yi ba train bi daal di jaar ci kawam. Kon buñ sukkandikoo ci journal boobee di Africa Intelligence te mu daal di nekk foofee ca France, ñoom ne kookee di Mamadou Moustapha Ba, di ancien ministre des finances et du budget ci réew mi di Sénégal, dafa daal di xaru, te loolee moom moo sabab mu daal di génn àdduna. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir, incha Allah.